Ousmane
Sama xarit nga ma indil, yaay Fatima, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Nu mu tudd Sylla 313.
Alors jaajëfal bu baax a baax. Tey di bés bu Ousmane Sonko daal di woote pour rek jàkkaarloo famille ñi nga xam nag ñoo di martyrs yi ak victimes yi loolu woon ci manifestation yi fi xewoon 2021 jàpp 2024. Alors nan nga jàngatee rendez-vous bi nga xam ne njiital Pastef joxe na ko tey?
Waaw, man nag rendez-vous bi ni ma koy jàngate mooy
Ma ne Burok.
Lu dommage.
Dégguma ne Burok. Ma
Dans la mesure où
ma ne Pastef.
tey jii li ñu waroon a def, Buñ ko defoon, journée bi mën naa bañ a am.
Fal ay
Maanaam journée des martyrs, Man li ma gis mooy dañ koy organiser ngir rappeler le président Diomaye que ni dafa war a def justice pour ñun.
député. Ma ne ki jiitu fal président.
Man loolu laa ci jàngat ci journée.
Ma ne ki jiitu fal ay ki jiituwaat fal président.
Te waroon nañ faa mën a bañ a egg.
Moo fal ay député.
Ñii biñ leen di fal, Faluñu leen pour ñu wàññi courant, faluñu leen pour ñu wàññi ndox, faluñu leen pour ñu wàññi dund.
Taxoon mu dugg
Dañ leen a fal ngir ñii nga xamante ni ñoo fi nekkoon, yor sunu alali réew di ko pasar pasaree, yor suñu njaboot gi nekk fi, suñuy doomi réew, ñu rey leen, ñii ñu teg leen injustice, ñii ñu tëj leen kaso, ñii ñu ñàkk seeni bakk, seeni cër, ñooñu ngir ñu def leen justice.
Bu surprise bi ñëwee nag.
Mandat bi mandat boobu la woon, mandat wu justice.
Ndax ñoo ko waral.
Mais dañoo gis ni
Sant di leen gërëm ba ci kanam, jërëjëf.
Mais dañoo gis ni li ñu gis mooy que ni yëf yi yeex na ba mel na ni fàtte am na ci. Nit nag buñ la falee ngir benn mbir, nga dem ba mujj gi mel ni da nga ko fàtte, ña la faloon dañ la koy fàttali. Man loolu laa gëm ni journée bi looloo ko waral. Danoo fàttali le président Diomaye que ni ñii dañ leen a war a defal justice. Te ni yëf yi di raame nii, ñu ko gis mu koy doxee, yaakaarul ni justice dana am, ndax nag cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
Pourtant Ousmane Diagne, bu mu nekkee ministre de la justice, xamaloon na ni enquête ubbi nañ ko.
Waa enquête, ah man de loolu peut-être, mais amul lenn luy wane ni enquête yi tijji nañ ko. Amul lenn lu koy wane. Beneen bi, ñii fi toog, état moo leen tooñ. Ñi nu woo nii, état moo leen tooñ, état moo leen war a indemniser. Ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seeni bakkan, état lu ne xaj na ci. Ñooñu ay soutien de famille lañ woon. Man am xam naa ci ku nga xamante ni mi ngi dund, mais man dangay naan sax peut-être que dundam gi amatul njariñ. Bal lañ ko dóor ci bopp. Kooku à chaque fois mooy joxe exemple, moom laay joxe. Dañ ko dóor bal ci bopp, bal baa ngi ci biir bopp bi ba tey, logé fii ci crâne bi, mënuñu koo génne. Buñ ko laalee mën naa génne àdduna. Kooku moom moo yoroon këram, mooy taawu yaayam di taawu papam, yor seen kër nag, doonoon xale bu am jom. Instant bi il est dépendant, bu jëlul ay médicaments am day crise. Kon kooku état mi ko tooñ mooy état moo ko war a fay, moo ko war a faj. Muy benn. Beneen bi, le président Diomaye, journée tay bii da koy interpeller directement. Xam nga lu tax mu koy interpeller? Ci ñaari mbir la koy interpeller. Benn bi moom victime la, maanaam ñi nu woo ni bi leen woowee, le président Diomaye dafa waroon ñëw wuy si.
Moom nekk génn na réew mi.
Alors xam nañ Ba suur.
Waaw, foofu dinaa fi ñëw. Moom dafa waroon a ñëw wuy si, ndax victime la. Macky Sall da koo jàppoon tëj,
Amuñ bañ a dugub gaa.
Teg ko injustice, ñëpp xeexal ko. Kon tey bu nu woowee ñu moom dafa war a ñëw. Beneen bi nga xamante ni daf fi war a teew mooy maanaam état bi tooñoon nii tey moom la yor.
Ko am taalukaay am. Michu yi lañ añee ak ñi nga
Muy deux casquettes yi nga xamante ni président Diomaye dafa waroon a teew si.
Indi woon sànq.
Ndax saafara bi ci moom képp la mën a jóge, mënut a jóge ci le président Ousmane Sonko, mënut a jóge ci kenn, ci moom la war a jóge. Kon deux raisons yi moo waroon a tax le président Diomaye dafay waroon a teew.
Dérange tuuti jaar seen diggante après. Merci.
Génn na réew mi nag, dem na fële nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire pour assister investiture quatrième mandat Alassane Ouattara, investiture quatrième mandat. Te da li ñu doon xeex mooy Macky Sall du am troisième mandat. Bokkoon na ci li ñu doon xeex ba martyrs yi am fi ba leen di organiser journée tey. Kon nag yëf yi c'est paradoxal. Foofu man li ma fi wax mooy président Diomaye bàyyi na xàll wi, ma nga ca ñal wax yoon wi la ba ma nga ca mbooy ga. Ah, gis nga investiture Alassane Ouattara boobu gënul important li ñu organiser tey, et c'est pas démocratique. Président Diomaye lii kenn waru ko ci woon a gis. Bu fekkente ni si démocratie rek la ñuy wax, bu fekkente ni lu jëmale Afrique kanam képp la ñuy wax, président Diomaye waru woon a dem ci lii. Parce que nag Afrique dafa doon lu nga xamante ni man vraiment doo comprendre. Yow président, yow li nga doon xeex ba tax ñi am tey lu ko raw nga dem assister ji.
Loolu c'est vraiment dommage. Président Diomaye fii tey kenn waru ko fi woon a jiitu. Man de loolu laa gëm, gëmoon naa ni man bu ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, Diomaye balaa kenn ñëw dina toog, ñëw toog ci salle bi, parce que le président Ousmane Sonko da koo annoncé woon ci le 8 ba.
Oui, dina jël 30.
Mu ni ñëw, mu ni dina ñëw jël 30 minutes toog wax ak sénégalais bu pare ñu bàyyi ko mu dem ca liggéeyam. Mais investiture bi du suba la. C'est Sénégal la Côte d'Ivoire ñaata minutes la? Ci bu dee avion présidentiel mënoon naa assister lii ba pare soog a dem buy dem. Loolu Tey ci 8 heures la fi jógee.
8 heures la fi jógee.
Léegi dem tëddi Côte d'Ivoire ba kañ? Di xaar suba jot pour mu assister investiture boobu. Loolu mënoon naa ñàkk. Lii moo li gën a doon farata te li da ko interpellé directement. Waaw, loolu laa amoon si lu ma si wax.
Macha Allah, merci beaucoup yaa Fatima. Vito jege si ma jaajëfal naa la bu baax a baax. Alors ba tey nu daal di wéyal.
Ñëwel ni Alaaji Ablaye féetee ma nii. Nii laa lay gën a jekk.
Alam na.
Ay dara, ay dara, ay dara cadre.
Alors Vito, nu daal di wéyal ba tey ci li nga xam ne nag moo di journée des martyrs bi nu daal di organiser fii ci nga fii ci Grand Théâtre. Daanaka yàggatul, mu mel ni rek le premier ministre Ousmane Sonko léegi mu daal di teew fii ci Grand Théâtre pour rek waxtaan ak ñi nga xam tey jii ñoom ñoo di victimes yi. Mu mel ni aussi patriotes yi dañoo daal di mer ci génn bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye def na ko, dem fa li nga xam ne nag moo di ca Côte d'Ivoire, wuute bés bi nga xam ni woote nañ ko pour sargal martyrs yi.
Alaaji Abdoulaye Sylla, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la féliciter liggéey bi depuis tey ci suba taar fa kàlla yaa ngi ci kawam. Lii rek lañ ci bëggoon. Daa mel ni incha allahu rabbi tout ce qui se passe lépp lépp li tout ce qui se passe en direct ci salle bi di ngeen ko gis fii nii en direct sur 313 digital.
Suivre li nga xam ne moom mooy am ci salle bi, salle bi ñu war a accueillir les familles des martyrs et des victimes.
Lien bi dina dugg en même temps que ñun ñuy dem.
Liggéey bi mucc ayib bi nga xam ne technicien ak régie yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Grand Théâtre aussi tamit ànd ak équipe bu communication wu parti bi, ñoom ñoo ko réalisé.
Actuellement ki nga xamante ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko yegsi na. Paraît-il Alaaji Ablaye balaa muy ñibbi incha allah, je peux rien dire, mais dina ñëw fii saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ci patriote zone bi.
Mais kuy wax communication mënu ko wax te génne na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon presse bi nga xam ne ñoo doon relayer toutes les activités qu'on faisait sur le terrain.
Alaaji, dama wax ne dafa am ñu dee, ñi dee ñooñu kenn ëpp ci dayo kenn, kenn ëppalewu ci kenn.
Ñu xàmmee leen, ràññee leen, parce que lépp lu amoon ci seen ay live lañ ko doon suivre. Dama bëggoon ñu sant gërëm ñëpp ñi nga xam ne ay membre presse en ligne bi la, membre presse écrite, membre bi nga xam ne YouTube kii bi yeeg yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Dafa dañoo nit ñi dañoo dox, bi ñu doxee ba yegg si dafa am yu ñëw, dafa am nguur, privilège ñëw, yeneen ak yeneen ñëw.
Maa ngi ñaan ñu tàccu leen s'il vous plaît ngir Yàlla.
Yooyu bu mu jaxase combat wu nit ñi.
Sànq bi may rendre hommage dama leen omettre maa ngi ciy tuub, mais bokk ngeen ci ñi nga xam ne jàpp ngeen ci liggéey bi ba ñu egsi fii ñu egsi fii.
Alaaji, combat bi du pour président ñëw, déedéet.
Donc su dul woon yéen tamit seen liggéey, yaakaar naa bëri na ay martyrs ak ay blessés yoo xam ne duñ leen identifier, ñu toll ba mu leen mën a jël en charge.
Combat bi du pour Bassirou ñëw toog fii tey, déedéet. Combat bi moom mooy ñi dee seen dee bu mu nax saay, loolooy le combat.
Donc di leen féliciter encore, di leen sant, di leen gërëm.
Ñi dee seen dee bu mu nax saay, ñi dee bu ñu leen fàtte, ñi nga xamante ne seeni cër fuq nañu, parce que da ngay dégg ñu ne état bi jël na 5 milliards jox ko ay nit, ñu gis ay nit ñu koy wax fii, ay député, ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu xeebu, parce que di wax ci naqaru ay nit, nga bëgg a profité ci naqaru ay nit dal ci benn nguur.
Mënuñu lim kenn par kenn, ku lim juum. Jërë ngeen jëf ci seen liggéey.
Kon Alaaji Ablaye Sylla, combat bi man président ñëw wala mu ñëwul, Ousmane Sonko sax bu fi ñëwutoon garaawul, waaye combat bi moom mooy Alaaji, nit ñi nañu leen defal justice, ñi dee nañu jàpp ñi leen rey, ñi nga xamante ne seeni cër dafa fukk na leen état bi jox lu ñu fajoo, famille victime yi na leen état bi soutenir. Alaaji, combat pour non oubli, pour ñu bañ a fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi deew ak yooyu, na ko nit ñi mëne ba nga xamante ne nit ñi fi dee mbindeef dootu leen fàtte. C'est ça les vrais combats. Te xam naa ne daje bi looloo tax Ousmane Sonko woote ko, pour wan ne fàttewuma leen, pour wan ne la ma diggante woon ak yéen maa ngi ci ba tey. Looloo waral débat bi wala looloo waral ndaje mi. Mais ndaje bi du duy ñëw wala diw ñëw na, xaaroon nañ fi diw wala xaaruñ fi woon diw, déedéet. Daje bi bu ñu fi jógee, bu nu weesoo fii, nit ñi war nañu xam peut-être ne yii du nax saay, parce que Alaaji lii bu nax saayee nit dootu fi xeexal mbindeef. Nanu waxante dëgg, nit ñi li ñu rayante pour ñii toog, bu dee rayante nanu ko ba yegg si fii, am ñu leen doon tegi daan, parce que ña leen doon tegi daan ñoom lañu doon def dañ cee am droit.
Parce que dafa yàgg.
Droit de résister face à.